Ci bàyyi xel bu baax. Ñu yëg ci kaw Tribune yéenekaay door ko lenteur dans les procédures et soupçons de dilatoire. Démb nag Yacine Fall moo jàkkaarloo député yi doon défendre projet de budget jëm ci atum 2026. Laaj yu bari nag daal dina fay jib, mu mel ni kon mbiri Madiambal Diagne it jib na fa. Ñoom ci boppam nee nañu nag taxawaayu dëkkab doore fayoo koy tas lañ ci taxawee. Moom Yacine Fall nee na nguur gi nu mu taxawee ci mbiri lii nga xam ne moom mooy mbiru Madiambal Diagne, dëkkab doore fayoo koy tas, dang ñuy jox ñu jox la, joxoo ñu duñ la jox. Mi ngi noonu ah ak Dooro mu ngoog. Le gouvernement de Sonko suspend l'extradition de 12 Français. Laaj nañu leen Dooro, laaj nañu leen Madiambal, joxu leen ñu seen 12 Français yi ngeen di laaj, ñu ni duñ leen ko jox. Yacine Fall wax na ko, nee na entre 2024 ak 2025 ñoom ci boppam waa France sàkku nañu ñu andi leen 19 wala sax andi nañu 19 si ay demande ngir seeni doom ñu delloo leen ko foofu sa France. Si 19 yooyu jàppale ne ko ñett yi d'accord nañu ko, Sénégal refusé extrader 4 yi, 10 yi nag n'ont pas été extradés parce que nous avons deux Sénégalais en France yoo xam ne nii ñu ngi leen koy laaj, muy Madiambal ak Doro, te andiwuñu. Loo bëgg? Ah, léegi man danga may laaj, jot nga sere devant tous les Sénégalais. Yéen jot ngeen yéen? Non, ñun amuñu problème boobu de, problème mu salaire. Ah, ñun jot nañ bu yàgg. Jot nañ sa joti njëkk. Yow dàmp nga, dàmp nga yow it. Fi ñëpp dàmp nañ ñu. Ah, ñun amuñu ay arrière de, ñun dunduñu loolu, ñun nammuñu loolu. Ñoom téye nañu seen i aide à la presse, seen i convention. Ah, waaye terew ñun ñoo ngi dund de. Mukk. Boo ñu gisee ñoo ngi sañse watu, no stress tamit mi ngi yaakaar ñu kenn fi daal. Yàlla moo fi nekk. Waaw, Yàlla moo fi nekk. Wax fa dëgg neex Yàlla, kenn yoraluñu. Ñoo ngi sant Yàlla sunu borom. Bu ñaay daan am sax moom moo gën xaw a gëj a am rek. Da nga daan toog jékki-jékki ñu dóor la jooni jooni, doo soxla sa salaire. Boobu maa ngi woon Tëngéej, daanuma laa sama salaire, jooni jooni yi laa daan laal. Lu ci ëpp del ko andiwaatal jooni jooni, ndax bu ñaay daal di ñëw. Tribune yéenekaay daal di ñëw ba tey ci ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllum communication, Aliou Sall. Yéenekaay bi nekk looy wax waa koñ ba, ndax fi mu nekk nii violation des dispositions légales sénégalaises lii Cour suprême dana ko nag sa la nga taxawaloon nii naan da ngay segg presse bi di def sa casting, demal nga toog, boobu du jàll. Loolu nag waa CDEPS ak ay groupe de presse yu si mel ni des médias ñoo porté woon combat bi. Daanaka bi ñu demee am nañu si ndam, des décisions entachées de nullité et de nul effet. Daanaka cuunéisme Aïssata Diop Fall, voilà affaire de cuune. Kon lañ ko wax ne lii nga xam ne moom nga doon doxale bii du jàll. Le ministre avait pour seule volonté d'exterminer donc la presse privée. Waa CDEPS nee nañu lii moo taxoon a jóg ministre bi, waaye nag du fi jàll. Heureusement Cour suprême daal dina koy dàq, balayé na ko. Coowal ASER ak AE point la RV Europe manifeste donc devant le CSECE ak EE point Espagne. Nee nañ manifestation la bu nga xam ne devant le siège de l'agence de crédit et devant AE point Espagne afin d'appeler les autorités espagnoles à la vigilance. Nañu xippi seen i gët di xool. Jamono joojee nag askan wi ñu ngi xippi seen i gët di xool ngir fës ne teeru Badara Gadiaga, chroniqueur bu mag bi. Tey jii lay génne. Dégg naa gars yi nag dañu fës ne def cortège gunge ko. Mu ngoog Badara Gadiaga. Kon nag xel ma nees naa dal. Ah, dañ koy jëli ji. Waaye dégg naa dañ koy jëli ji délégation. Procureur na jot nañu ko saisir jëm ci kaaw Cheikh Bara Ndiaye mii ndax mu yemale am feccam. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Jamono joojee njaw mu ngaa wéy desu xambin ci biir coalition Diomaye ak Pastef, ndax nag attaque yi nga xam ne Abass Fall def na ko, ay attaque voilée dal ci kaw ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye. En tout cas yëngal na coalition bi. Ñu ne déetawaay am na ci li nga xam ne moom mooy dossier bu UG bi ñu jox pôle judiciaire financier bi mbiri Mimi Touré. En tout cas loolu moo yëngal coalition Diomaye fu mu nekk nii ak waa Pastef. Ña ngay defante nag. Le Dakar waa nee na la loupe de la République des valeurs sur les blocages du projet portant électrification de 1600 villages. Waaye nag yéenekaay bi nee na le Dakar waa 37 milliards yi anamu, 37 milliards yi anamu, ay maa tey mënu ko fee jëlee. Nañ ñi wax bu baax 37 milliards yi fu mu jaar. 18 mois après le décaissement si projet bi, nee nañ pour une durée de 36 mois, niveau d'exécution bi devait être d'au moins 40 %, soit environ 600 villages électrifiés. Waaye ba fii France Demal ci village yi, lampa tàkkul. Mi ngi nii, yéenekaay bi daal dina koy xamle. La Cour suprême désavoue le ministre de la Communication, tous les arrêtés daanaka dañu ko annulé. Grève bu administration bi, plus de 3 milliards perdus dans la pêche selon donc l'intersyndicale. Ndax nag ñoom bu ñu liggéeyu ci administration bi, takk seen i morceau xonq wala ñu toog seen kër, administration bi du dox. Te administration bu doxul, daanaka ñun dañuy perte. Xayma nañ ko ci 3 milliards la jite gi. En relief, électrification rurale sous la haute tension, la diaspora alerte sur un trou de 37 milliards. Ani 37 milliards yi cin fëqul bënnul, te ñu waroon a taal lamp yi ci 1600 villages, te ba léegi ñu ngi nekk si xuus si lëndëm gi. Nee nañ 37 milliards yi fu mu jaar? En tout cas yéen kaay bi loolu lay laaj. Lii quotidien nee na ana Alioune Sall. Alioune Sall, ministre bi ñu dénk wàllum communication, fu mu nekk nii Cour suprême lay waate. Lépp lu mu tegoon jël nañ ko teg ko fee, daal di koy désavouer. La Cour suprême annulé na ñaari arrêté yu mu tegoon ngir def casting am, maanaam tànn presse yi nga xam ne peut-être du ñàkk wax fa dëgg neex Yàlla ñoom la ñu validé. Ñi si des ñu wax la noonu da ngeen di xaar lu mu ci manti doon. Mi ngi nii, waa CDEPS nag am nañu ndam, ñoom ak presse bi nga xam ne ñoo porté woon combat bi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Walf Quotidien dikk na ba tey ci mbiri Alioune Sall, waaye dikk na ci visite au Sénégal du ministre émirati du commerce extérieur. Les pétrodollars hypnotisent le pouvoir. Fu mu nekk nag temps yi ñii la ñu en jumaa ji. Ñoom fu mu nekk nii Émirats arabes la ñu en jumaa ji, xëj na am nañu fa yaakaar. Waaye nag fi mu nekk kii gën a enu jumaa ji nag du kenn ku dul Khady Diène Gaye mii ministre bi. Waa CNOSC fu mu nekk nii ñu ngi koy wax, xoola ñu ngi koy def lu doy waar. Fi mu nekk nii jeu de yo-yo la. La tutelle se dédouane comme elle peut. Le comité olympique parle d'un ministère qui ne sait pas où il va. Ministère la boo xam ne day tëñëx tëñëxi nii rek, na riir a riir moom, riir bi xamul sax moom fa la ko yóbbu. Fu mu nekk nii riir naa riir a riir ba daal ci kaw waa CNOSC yi, ñu ngi koy yekk lu ne. Ñoom ñoo enu jumaa ji. Waaw, Aliou ak Khady Diène Gaye ñoo enu jumaa ji. Les Échos, Cour suprême nee na Aliou Sall demal nga toog, li nga fi defoon nii yëpp wax fa dëgg neexaal ajul ngooñ. Waaw, lajjte la. Pape Thiaw nag mi ngi nii, Pape Thiaw mi may digal ne kon na dem na jël liste bi dem BRT sànni ko fa daw, parce que nag liste bi waroon naa génne depuis démb jeudi, léegi samedi. Ah, RTS lañ koy jox.
Sponsor.
Ok.
Sponsor bi moo dugal loxo ci yëf yi.
Ah.
Kaay leen fii sama kër ngeen defee ko fi.
Mooy donc foofu lañ koy defee.
Waaw, foofu la yëf yi mujjee.
Mooy foofu la ñuy génne liste bi.
Waaw, foofu lañ koy rendre public.
Public.
Mais liste bi ne la leen ne dem na CAF ba pare.
Ah, pour man nag dafa am problème mu tànn quoi.
Victoire bi démb, non, non, non. Tànn na ba pare kay, xanaa day siwal tur.
Waaw, siwal ko. Pour man nag daf ko dafa ragal a siwal. Pour man dafa ragal a siwal, na siwal rek. Le Quotidien daal di ñëw ci coopération judiciaire avec la France. Yacine Fall nee na dëkkab dóore nag fa yoo koy tas. Yéen a ñu bañal, ñu bañal leen. Waa France dañu am suñu ñaari doom yi ñu soxla, muy Madiambal ak Doro. Andil leen ñu ngeen bañ bie boo ngeen xam ne yéen seen i doom du ñu leen ko jox. Ku nekk nag taxaw na position. Ministre bi moom moo xam ne démb en tout cas foofee nga xam ne moo di sa Assemblée nationale. Waa FDR, opposition bi ñu ngay dànxaafu nag. En finir au plus tôt avec le régime malfaisant de PASTEF. Sama mbokkum Tëngéej bi, ministre bi ñu dénkoon wàllum xëy mi fu mu nekk moo nekk nii ci yéenekaay bi. Nee nañ jot na nag, nguur gi mënta wéy de. Loo xam ne ni moom mënta wéy, da nga koy teel a dog. Bëñ buy metti la buddi sànni. Waa FDR nee na jot na nag ñu jeexal pare ci nguur gi, nguuru PASTEF. Noonu la ñu gisee nguuru PASTEF ak Cour suprême. Aliou Sall jot na ca wàllam, ndax arrêté yu mu tegoon yëpp delloo nañ ko ko. Le Quotidien, ñu jàll ci L'Informé. Voir les Lions va coûter une fortune, ndax nag de 78 000 léegi ñoo ngi ci 347 000 pour regarder un match du Sénégal. Donc loolu la match bu nekk loolu la ñuy dikkee wala lu mu doon noonu. Les billets pour la finale atteint donc des sommets en billets yi cey 7 215 527 francs. Liste baa ngi noog l'indéterminable wiiri wiiri de Pape Thiaw. Comme fi mu nekk moo ngi wiiri wiiri, jëlal liste ba sànni ko ca RTS daal di daw. Jeux africains de la jeunesse, bras de fer et déballage CNOSC, ministre des sports. Fu mu nekk ñoom ñaar nag fu mu nekk ñu ngi nii, ku si nekk la nga xamal sa morom yaa ngi koy wax. Waa CNOSC nee nañu ministère la boo xam ne ni dañuy tëñëx na ñëx ñi xamuñu fu ñuy dem.
Ndax loolu moom moo tax ñu nar a lajj ci Jeux africains yi. Ministre bi nag nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, réaction la bu mu doon bu mu xaarul woon ci waa CONEX, ndax nag suite à la demande de renouvellement de son mandat qui expire en décembre 2025. Moom nee ni waa CONEX wax fa dëgg lii mënoon naa ñàkk, ndax ñoom ci boppam dañ doon demander ñu renouveler li nga xam ne mooy seen mandat. Source A, l'affaire des 37 milliards ASER passé à la coupe donc par la République des valeurs. Diaspora dañuy manifester sa buntu li nga xam ne moom mooy màkkaan ga. Su ko defee nee nañu ñu wax ni 37 milliards yi fu mu jaar. Cour suprême nag dëj na Aliou Sall ci ab àndam ngir xamal ko ne nag wax fa dëgg neex Yàlla, delloo sa décision yooyu fa nga ko jëlee woon. Réew mi quotidien daal di ñëw, la réception des appels gratuits pendant 30 jours à partir de mars 2026. Jamono joojee, Point Actu, extradition vers la France, le Sénégal exige la réciprocité. Da ngeen ñuy jox, ñu jox leen, joxu leen ñu suñuy doom, duñ leen jox seeni doom. Kon nguurug Sénégal noonu la taxawee ci li nga xam ne moom mooy mbiri Madiambal Diagne ak Doro Gueye. Direct News nee na am na lu yees ci diaspora bi nga xam ne taxaw na, ñu ngay exister, ñu ngay nee nañ waa Espagne fi mu nekk nii li ñuy exiger moo di ñu andi leen ay leeral ci 37 milliards yi, parce que mënuñu dugal seen koppar ba pare ñu naan ay bu fekkee yaa jël yaa ta yaax, ay xamuñu fii la taal nañu làmpa yeex, village yi yegg nañu fa. Déedéet, lu ñoom ci boppam loolu la ñu wax, ay pièces justificatives nañ leen wax fu 30 wat ma gis waykat bi wax na ko, 37 milliards kii melomaan la de, 37 milliards yi ani fan la dugg. Sonn naa ci wax bi, wan ma gis. Ñoom waa Espagne nee nañ nguur gi sonn nañ ci wax ji. Thierno Alassane Sall nee na sonn nañ ci wax ji, war leen ñu gis. Mu ngoog Cheikh Amar nag génn na 500 millions yo jébbal ko Serigne Mountakha. Ah jërëjëf, def na na mu daan def. Yacine Fall ak nag nguurug France ña nga ca defante ga, diaspora it ñu ngay defante ñoom waa République des valeurs jëm ci coowal ASER gi. Vox Populi ñëw na, après la surchauffe dans les universités, le président Diomaye réclame des audits tous azimuts. Nee na il veut la lumière sur tout ce qui concerne les universités du Sénégal. Liggéey bi nag xam ngeen ne ministre ba Abdourahmane Diouf tàmbali woon na ko, doon defaat audit bi, xoolaat, mais malheureusement bàyyi ñu ko mu continuer. Xëy na dinañ ko continuer. En tout cas premier ministre, le chef de l'État nee na nañu ko defal audit bi jëm ci situation université yi fii ci réew mi. Jamono joojee étudiants yi gis ngeen ni ñu taxawee ñoom nag daanaka ba tey ni ñu taxawee taxu koo demee noonu, ñu ngi déglu nguur gi. L'évidence, 1600 villages dans l'obscurité. Kon 37 milliards anam fu mu dugg? Jean Michel Sène, 37 milliards yi fan la dugg? Ndax nee nañu 1600 villages yoo xam ne nii bokkoon nañu si te kenn taalul seeni làmp. L'évidence yéen kaay daal di andi Thierno Alassane Sall ba nga xam ne moom moo samp laaj bi. Sud Quotidien daal di ñëw ci Cour suprême ak Alioune Sall. Ministère de la communication, des télécommunications delloo nañu ko li nga xam ne moom mooy sa banwu l'école ba, delloo nañu ko sa banwu l'école ba, ne ko nag wax fa dëgg lii nga teg nii xaw ma kenn xamul lan la, waaye delloo ko fa nga ko jële woon. Bii du jàll ndax bii du yooyu. Mi ngoog waa CDEPS ak média bi porté woon combat bi ci Sud Quotidien. Jeexalee li nga xam ne moom mooy enquête, financement lié souveraineté donc économique, la difficile cohabitation. Mi ngi ni pays au quatrième sous-sol, le Sénégal livré au financement souvent lié de la Chine, de la Turquie et des Émirats. Donc nag cohabitation bi la ñuy laaj ani nan lay demee. Jamono joojee Odia daal di andi Khady Diène Gaye mi nga xam ne ñoom daal waa CNOSC nee nañ moom moo tax ñu raté Jeux africains yi de la jeunesse. Waa CNOSC ngi nii, athlètes yaa ngi taxaw, ku si nekkaa ngi jàmbat. Moom nag Odia wane ko muy daw, kenn xamul lu muy daw fu mu nekk nii. Khady Diène Gaye, ministre bi ñu dénk sport ak ndaw ñi, moo yey daw. En nañ ko jumaa ji de collectif.